Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal.
En fait, man su ma sañoon nuyoo yi ngeen jàppale ma si yéen ñaar ba ñu pare.
Ba Réussite totale ci ministère bi, incha Allah.
Macha Allah, jàppale leen ma rek ñu dugg ci signature bi, ñu waxtaan, s'il vous plaît. Bu loolu laay dégg kii mu naan la maa ngi ñëwaat.
Coly Faye, léegi mën nga ñëw ci man wala nga ñëw ci yow.
Waaw, ñëwal ci moom.
Dama dégg sa communication nga ne combat bi sama combat la personnellement.
Waaw.
Lan moo tax? Dafa am lu koy justifier sur le passé ci combat bi doxoon ci diggante Modou Lo ak Siteu, wala yow ak Petit Lo da ngeen am conflit personnel bu ngeen war a.
Buur, ma nga ñaan benn affaire.
Waaw.
Est-ce que su ma la ñaanee moo may?
Mooy lan bu jaar?
Modou Lo Siteu laa bëgg jël leen teg leen nële.
Ma.
Modou Lo ak Siteu. Modou Lo ak Siteu.
Waaw.
Laa bëgg nga paqueté leen bañ jekk teg leen nële.
Non, non, ñun nag dooy wax lu ñu wax de.
Non, bu fekkee ne bu déglu ma, dañuy waxtaan.
Les questions et les commentaires sont libres, Coly Faye.
Mais bu fekkee bëgg nga say question.
Soit que tu réponds, soit que tu t'abstiens.
Ma ngay répondre say question.
Ah mais non.
Bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko.
Mën nga tontu wala nga bañ a tontu.
Non, man dama la ñaan ak respect.
Waaw, mais d'accord, mais man samay question libre laa ci laaj. Yow lay neex nga tontu wala nga bañ a tontu. C'est ça.
Buur, moom du mën a sawar ci loolu.
Ñëwal, ñëwal, maa ngi lay ñëwal.
Une question se répond.
Mu ne combat bi lan moo tax
Dafa am lu koy justifier, yaa taxaw ni sama combat.
Combat la, lan moo koy justifier?
Wala man la li koy justifier mooy le passé la wala yow la ak sa diggante ak Petit Lo.
Loo wax?
Sama diggante ak waa Thiaré.
Lu tax sa diggante ak Thiaré, waa Thiaré?
Damaa taxaw daan.
Waaw.
Eh Steph.
Damaa taxaw wax.
Dañoo nekk di commencé waxtaan.
Non, may loolu waaye.
Non, dañ lay génne ci.
Non, may loolu, non, may loolu. Non, may loolu.
Ah.
Non, waxaan ne ñun ñëpp.
Waaw, mais dañu bàyyi ñu liggéey aussi ci respect.
Waxaan ne jàmm si buur. Du maa kii. Maa waa Thiaré géej ak maa waa Dossier.
Lu tax yow ak waa Thiaré?
Damaa wax.
Ah.
Daan.
Waaw.
Waxaat. Daan. Waxaat. Daan. Léegi man su ma ñëwee fii taxaw fii di wax, waa Thiaré lan lañ may wax?
Ay wax waratu la. Ay wax waratu la.
Jeex na, kon ma sa bopp.
Man question bi ma am pour Coly Faye rek, Modou Mbaye, mooy ndam li mu jógee, ndam li mu jógee, lan la defaat ci Coly Faye ba Coly Faye fekk champion bi mel ni Petit Lo war a bëre ak moom?
Non, loolu jour ba jógee laa ko fàtte.
Yàgg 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 nga sax.
Loolu fàtte naa ko yàgg, maa ngi ci leneen.
Ah.
Mais est-ce que xam nga enjeu combat bi?
Bii.
Waaw.
Bu baax.
Combat bi, est-ce que xam nga fi mu mën a yóbbu Coly Faye?
Combat bi ñaata jour laa ko jël?
Combat des na ay, des na weer rek.
Non, ñaata jour laa ko jël?
Ñaata jour nga ko jël?
Oh non, ñaata jël combat, ñaata jour?
Non, dama ne ndax xam nga enjeu combat bi?
Dama la laaj, ñaata jour laa jël combat bi?
Xamuñu ko.
Non, xamuñu combat bi, ñaata jour nga ko jël?
Si 25 jours laa ko jël, un mois 10 jours laa ko jël.
Ok.
Xam enjeu boo ko jël.
Waaw, ok.
Mais ndax jël combat ci 25 jours, ndax wóor na?
2 jours la si jël combat bi.
Aliou bi xale bi daw.
Lu la may loolu?
Non, si nekk saa si moom moo bàyyi.
Dama dégg si def benn témoignage si yow ne Coly Faye un an lay contact, un an yooyu noonu mooy contact, looy confirmer la wala?
Non, loolu question moom nga bàyyi mu jàll. Dañ wax si mën a kii.
Coly Faye, ni nga bëgg a nekkee fii moom sotti de, wax dëgg Yàlla.
Laa fi nekkee de.
Ah non, non, mais quand même.
Non, bu dee.
Mais tontu ko.
Buur, du sa question, sa nekk su
Non, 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 mais tontu ko.
Sa question, sa nekk.
Non, mais da nga koy tontu wala nga Coly.
S'il te plaît.
Buur, dama am naqar bu ma yëngal.
Bu leen werante waay.
Waaw, mais d'accord.
Dama am naqar bu ma yëngal, bàyyi ma rek, yow tooñ rek man. Bàyyi ma tooñ.
Ak yow.
Coly Faye.
Tontu ko
Booy bi Aliou bi muy taw ci biir géew mooy diriger adversaire am. Mooy def lépp ci kanamam, kanamu adversaire am. Looy wax, loo may wax ci kii?
Kii.
Waaw.
Gaynde.
Waaw.
Wala si
Léegi loolu nag sa digg ak moom.
Moo kii xam nga laay wax ak moom. Man ak moom ñu nekk ñu des, man ak moom borom tëj ji kese.
Waaw.
Foofu amul wax de. Foofu wax amul.
Wallaahi foofu bu ma waxee day def.
Wul ak ba Petit Lo wul.
Eh, ma ne la foofu amul wax laa la wax.
Waaw, xaar xaar leen ba yow tontul ko so.
Ma ni.
Waaw.
Man fu ma di taxaw si àdduna. Xam nga laa ragal te gisuma ko, Yàlla suma borom te ko gisul moo tax. Kese.
Yaa kii.
Man la kii. Thiès bi du Thiès kenn, sama Thiès la, man maa koy tëdd ba mu jeex.
Maanaam di nga purger peine bi de, peine bi di ko purger par force, yow maa ngi yow kese ci géew bi.
Yaa ngi moom rek si géew bi après.
Xam nga laa lay ñaan. Li ngay def bu ci dégg virgule, yow gaynde nga.
Loolu moom bu yeboo nga saxal.
Jàmbaar nga.
Loolu saxalal ci say wax loolu.
Petit Lo.
Bul insister ci loolu.
Yow li nga xam ne yow du man ak yow.
Coly Faye, li ngay wax nii bul ci insister, ay defal li war a def bu arbitre soufflé maa ngi sa kaw, incha Allah bu neexee Yàlla.
Wallaahi boo ma lekkul baal ma la. Waaye père ma yegg loolu nag.
Waaw, ñu jox
Seydina Muhammad, kii bu la arbitre sifflé su ma tasul tasul moom.
Waaw, Petit Lo.
Xaw ma ay tas ak yooyu, mais en tout cas li ma nekk di liggéey, gars yi génne ay moyens def ko ci man, te bu arbitre sifflé du ma teen defal sama diggante ak moom. Li def ci man, bu arbitre sifflé dama koy tari ci kaw moom, dama koy tari te du ko sañ a bañ.
Coly Faye mën na la téye.
Te boo dëggalee sa bopp yombal ma sama liggéey.
Bu dëggalee boppam.
Ma jaarale fu ma jaarale say morom, ma jaarale.
Bu dëggalee boppam. Kii tax ki daa ko ñuul bi.
Bu dëggalee boppam yombalal ma sama liggéey, ma jaarale ko fu ma jaarale ay morom.
Coly Faye.
Da nga jàpp ne yaa ko ëpp doole wala?
Sa dabare bi ma wàcc dafa ndànk.
Da nga jàpp ne yaa ko ëpp doole Petit Lo wala?
Eh, Petit Lo, wul abo.
Da nga jàpp ne yaa ko ëpp doole wala?
Nooy bu ak sa nooy juste wéy.
Bu ak sa nooy bi mooy la.
Yow booy, bu arbitre bi sifflé, yow kii di yow booy, dinaa la yar ci géew bi, dinaa la yar yow.
Coly Faye.
Bu arbitre sifflé, dinaa la yar, dinaa la xamal àdduna bu arbitre sifflé.
I.
Xam naa
Eh, kaay.
Mënoo maa yóbbu.
Coly Faye, kaay, Petit Lo.
La ilaha illallah.
Léegi nag nga ni kii su arbitre sifflé.
Bu arbitre sifflé ma yar ko laa la.
Coly Faye, wuy Coly.
Non.
Waaw.
Mënoo maa yóbbu. Mënoo maa yóbbu.
Yow da la diriger sa combat kii.
Loolu moom sax la, loolu ci biir saxal na leen sax.
Coly Faye, wuy loolu.
Mais bu arbitre sifflé, bu arbitre sifflé ku def nii yàlla la daal.
Mais Modou Mbaye, ñoom ñaar ku sut nga foofu?
Ku?
Ku sut nga foofu?
Waaw, dafa mel ni ku lay xaw a ëpp ci.
Maa leen sut ñoom ñaar ñëpp.
Xaw ma nu demee noonu.
Coly Faye moo sut. Ci taxawaay.
Waaw.
Coly sut de. Waaw, Karajo.
Mais buur, ci wàllu size.
Ah.
Karajo.
Wax de dama weex du ko de.
Karajo. Jege télé bi.
Li may gis neexuma de moom.
Karajo, fayal ma lamp yi.
Buur, ku dàq bëre?
Li may gis neexuma de fiw.
Karajo, fayal ma lamp yi.
Fiw.
Alaaji buur, looy gis?
Fiw.
Looy gis, buur?
Fiw.
Ana Moso, Moso la ngay xaar ci fayal ma lamp yi.
Fiw, li may gis neexuma de Mamadou Mbaye.
Buur, loo gis?
Li may gis ci taxawaay gi neexuma.
Oh, préparé na ko kon ci ñang baalo ak.
Ay Mansour Ba. Mansour yaa mën a ëffal.
Mais Modou Mbaye, mais Modou Mbaye, est-ce que yaa ngi bàyyi xel li may gis ci bëri bi ci ñaari
Oh.
Ay fiw, li may gis neexuma.
Waaye déglu leen ñaari daanaan yi.
Ay waay, li may gis neexuma Mamadou. Taxawaay Coly Faye bi lan la? La ilaha illallah.
Mbokk yi, ci la 2STV lay xewee le 12 juillet, ñoom ñaar ci lañu war a jàkkaarloo. Coly Faye, da ngay xeex ak moom wala xeexoo moom?
Bu arbitre sifflé kii dama tas.
Ma écrasé la.
Oui.
En tout cas déggoo li ma war sama diggante moom.
Waaw.
Bu arbitre sifflé du ma tey defal, du ma ci tey defal. Une seconde du ma ko tardé sama diggante ak yow, une seconde li ma war a def sama diggante ak yow, une seconde du ci tardé, incha Allah.
La ilaha illallah.
Maa ngi ñaan yàlla ma yàlla suturaal may ma dem, incha Allah. Mais kii bu arbitre sifflé bu dëggalee boppam ma duma ko duma métti, incha Allah.
Duma yow Petit Lo, kii bëre fii ak ndaanaan bu mag yi nga naan.
Ah.
Waaw, nañ ci yegg ak jàmm, incha Allah. Maa ngi ñaan yàlla suturaal.
Duma moom du ma sa doon desee neex.
Baax na ba ñu yegg ci bés ba, incha Allah.
Waaye mënoo maa yóbbu rek.
Te ma wax la benn affaire, man naxante ma ci làmb. Li ma la wax fii nii, bu yeboo nga jàpp ko dugal sa bopp bi.
Bu arbitre sifflé maa ngi sa ki nga xam ne da bëri 26 combats.
Naxante ma ci làmb laa la wax.
Ki nga xam ne da bëri 26 combats.
Li ma lay wax nii jàpp naxante ma, bu arbitre sifflé maa ngi sa kaw, incha Allah. Dinaa la duma daan bu
Kii ëpp expérience.
Ëpp expérience
Moo ëpp.
Mënu la ëpp expérience.
Wallaahi kii moo ëpp ma jël. Maa ko jox jël lépp.
Non, du favori, du favori de. Du favori de.
Maa ko jox
Laay jël Modou lépp.
Ah.
Laay jël lépp.
Jël lépp.
Lépp laay jël laa wax, lépp.
Petit Lo le prince.
Wallaahi. Bu arbitre sifflé si kàttanu borom. Da ngay indi force.
Man arme yi ñuy laaj ci biir géew yëpp maa ngi moom.
Xam nga ñoo ma yëg.
Arme yi ñuy laaj ci biir géew yëpp maa ngi moom laa la wax.
Dinosaure yee toog ne borom tëni borom béere jiiree la. Ñooñu ñoo ma yëg.
Waaye may leen suñu jàmm ngeen gën a fii.
Di ñaanal bu baax, di ñaanal ñëpp Yàlla may ko ndam.
Léegi Léegi dama leen bàyyi leen.
di ñaanal buy passé lépp.